4 ans dem sëy ku am 30, 53 ans, mu tax 30 at seen diggante. Nga xale bi xam ne xale bi buy am 40 ans yu mat day fekk ak màgget la yor, moom fekk ko mu nekk ci digg dooleem. Wax day yenu maanaa, wax day yenu maanaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jullit daal bokk na ci liy rafetal dundam mooy muy jàpp njàmburam ci lu yoonam nekkul. Waaye nag lu xas ba agsi ci pénc mi de mel na de su ko tuddeeti lu yoonu kenn newul. Loolu tubaab di wax les faits sont sacrés, les commentaires sont libres. Loolu moo leen dal. Kon bi nga xamee ne mbir mi am na, ma dégg coow yi am njaay indi Jóob, la ma jëkk am rek kii mooy lii ñu wax daal comme argument moom waruñu ko indi comme argument, mooy yonent bi defoon na ko. Déedéet, loolu moom Sénégal gii ñemewuñu ne yonent bi defoon na ko. Kon déedéet, maa ngi ciy ñëw. Ñu toog tuuti, ma dégg magu xale bu góor bi, bi mu génnee la mu wax moo jëkk a teey samam xel ci xale bi. Ne tuut xale bi génn ne waaw, maa ñu ngi topp yoon, ku ci wax daañ la yóbbu ci yoon. Waaw, ma ne booba xam naa day xumbal rek pour xaw a xupp nit ñi ñu deltu ginnaaw. Diffusion ba nga xam ni moom la ñu diffuser ay photoom, loola yoon am na lum ci wax. Bu dee boobu wet la, mën nañ ci am dëgg. Waaye amaa mu ñëw ci penc mi nag, nit ñi di ko laam-laamee ak di ko aale, kooku moom sañu leen ko bañ, parce que mbir mi dafa agsi ci biir ci penc mi. Kuy wax nag naan lii yonent bi defoon na ko, def naa ko, du ci Sénégal gii laa wax ne waruñu ko fee waxee. Kenn waru ko waxe ci Sénégal. Sénégal sunna, sunna la, sunna la, sunna kañ la leen ci intéressé ngeen di jël. Sénégal li leen intéressé ci sunna képp moo leen intéressé. Bu leen intéressé wul, ñu ne loolu suñu yoon nekku ci. Waaye bu leen kifin ñu bu koy lay yéenee yonent bi defoon na ko, moo tax def naa ko. Nii la sénégalais yi di dundee, nii la sénégalais yi di dundee. Boo jëloon daanaka 10 sénégalais, juróom-ñaar yi nii, lii mooy seen doxalin. Lu ñuy wax naan sunna la rek daf leen a arrangé. Mais même bu fekkee ne tey jii dañu indi sunna, am na loo xam ne lii charia bañu ko. Nit mën na takk jabaru sa doomu bàjjan wàcc soxna, bu ko wàccee mën nga ko jël, loolu dagan na ci shariatu nabil Mustafa. Waaye jël ga, est-ce que am na njëriñ par rapport ak yow li nga ciy xaar? Ndax la mu nar a yàq ci mbokk ga, la mu nar a xajamal, la mu nar a tilimal, est-ce que loolu jarul bàyyi xel? Su fekkee ne da ngay wax sharia, am na loo xam ne day dikk fii gën a diis sharia gi. Sa rakk joo bokkal ndey ak baay mën naa takk jabar, su ko fasee nga dem takk ko. Waaye est-ce que takk googa da koy jar? La nga cay yóotu ak lu mu mën a doon, loola du ko jar. Nit mën na takk xaritam am jabar gaañu, mu takk jabaru xarit ba, mën na nekk. Waaye sa jabar bu fasee jabar nga dem takk ko, yow yàq nga booba xaritoo ak leneen lu ca aju woon nag, loola day deñaale. Lu ca aju woon dafay deñaale. Xale bi ci boppam waxoon na ne di réew ma ci samay mbokk, nangam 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 nangam, dégg nga, ba yàgg yaayu xale bi génn moom, ndey mbilli ci weddi li xale bi waxoon lépp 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 lépp. Nga gis ne kon mbir mi théâtre la ba fin, théâtre la ba fin. Ndaw si xale bii mu jël sëy ak moom, mu maaseeg doomam, wax nañ wax ne sax am na doomam yu ko mag. Loolu kenn xamul lu mu doon. Su daganeet rafetul, su daganee tamit rafetul. Ñi naan mën na nekk, kenn ku ne rek mbir da nga koy natt ci sa bopp. Dawal nga wéet sa njegenaay, nga xalaat man sama doom ji su demoon takk mag mu am 60 at indil ma ko ci kër gi, ne ma kii moom kii laa bëgg, ban réaction la lay def? Loolu la ñuy nattee. Waaye dagan na ci kii, soyez heureux yooyu, ku ne xam na ne heure bonheur bu ñuy wax heureux du fa am. Da ngeen di waxante lu am fulla ak lu am fayda. Et puis pourquoi ñu bëgg a commencer di cultiver ci suñu askan ay façon yu mel ni xale yi léegi nekk ay gigolo, dem gis mag moo xam ne mii mën na laa yor rek mu yor la.
Nga topp ci ginnaawam, mu lay jëndali chemise ak pantalon, taal jox la oto ngay dawal, ngeen ànd di sinap. Kon xale yépp ci foofu la ñuy mujj, parce que bari na fi jigéen ñoo xam ne ñi âge boobu la ñu am, am tuuti moyen te amuñu borom kër te jafe na leen. Kon xale yépp dañuy màmm jëm ci façon mag ñooñu. Wala iyaazu billah, ndaw askan wu nar a fay.
Daleen ak jàmm. Kon mi ngi noonu, loolu di la imam daal di xamle. Waaye daal mi ngi noonu daal, histoire yaa ngi noonu. Histoire bi daal la ko réglé moom xam naa dina jafe lool. Waaw, ndaxte buñ gisee démb, bërki démb rek live Kaliphone bi ak démbaat li xewaat. Avant dañ doon tas na, ñëwaat ñu ne amaat na am. Mais daal l'essentiel li war mooy ñi nga xam te ñoo di kilifa ñu jóg te xamle, génn ci télé yi wax ngir ñu jàppale leen, wala ñoom ñu dem ca kër mère boobu daa dem jëli seen doom. Waaw, comme papaam ak fi, yaayam nekk fi, ñoom ñooñu nag wax dëgg fa Yàlla, ah, nit ñi mën nañoo jéem, mais ñoom ñooñu nag faaw ñu def seeni démarche nag. Toog rek nit ñi di leen doxale, loolu moom wax dëgg d'accord ma ci. Waaw, ñoom faaw ñu génn, papaam moom ci boppam mu génn, ndax booba léegi yaayam lañu gis, ay ndijaayam ñooñu nga xam te nee na wax na ak ñoom, ñoom itam ñu génn wax ci wax ji. Ki mayewoon sëy bi moom itam ñu woo ko mu wax ci wax ji. Mais buñ bàyyee nii rek après coow li di kii, nit ñi ku ne di ko kii, muy gus-gusee, ah, mel ne xale kii, xale guddi, ah, bàyyi noonu à tout moment mën naa indi yeneen kii de, yeneen problème encore. Waaw, te ñoom ñooñee di famille bi it, bu dee dañ ci bëgg a toog ëllëg mën naa indi yeneen problème encore. Bu dee ñoom ñu ngi toog di seetaan, ñu ngi toog di seetaan loo xamante ne lu doy doy waar la. Waaw, faaw kon ñoom ñu jug ci. Bu dee d'accord ci, ñu teel koo xamle, teel cee dox, teel a jëli seen doom ji, waaw, bala moo sànku. Ndaxte moom mi comme deux versions la wax, ay mbiram fi ne leeratul. Waaw, ay mbiram dara leeratu ci, ndax da ngay mujj ni kii di day prank wala lan lay def nii. Kon jot na ci ñi nga xam te ñoo di ay waajuram ñu jëli ci seen doom. Bu dee dañoo d'accord ci sëy bi, ah, ñoom ñu dem ñaanal leen kat ci sëy boobu, sëy bi mën a barkeel. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, loolu bu boobaa moo ci gën, mu leer nañ, ñoom ñu xam ni nga xam te noonu lañ ci taxawoo. Mais buñ toogee rek, ah, ay ca rek, loolu à tout moment wóorul de, parce que dañuy wax ni ñoom dañoo d'accord wala d'accorduñ. Waaw, nit ñi mën cee xam. Mais buñ bàyyee nii, nit ñi duñ xam ban position lañ ci war a taxaw ci seen mbir yooyu. Waaw, loolu daal la amoon loo xam ne dinañ ko ci wax. Ñu ngi xaar commentaire yi ñëpp rek. Jërë ngeen jëf ci ànd gi. Bu leen fàtte abonné te it partagé. Jaa ngeen jëf.